Mbokk yi, thème bi ñuy waxtaane nag moom mooy al uzlatu lañ koy wax, comme ni ko sëñ Moustapha junjee ci ndorteel li. Al uzlatu nag baat boobu dafa jege ak yeneeni baat ci biir tasawuf, comme baatu alxalwatu, wala maanaam ñoo bokk defin ba ak la muy wundu ak la muy jariñ, ak lu ñuy tuddee al infiraad, al i'tizaal, al tafarrud, yooyu yëpp dafay dugg ci bii ñuy waxtaane te mooy al uzlatu. Al uzlatu nag ci wolof dañ naan mooy beru. Mi ngi jóge ci baatu azala yazilu. Buñ ne azala shay'a maanaam ber na ko, ber na mbir mi. Yaziluhu, azalahu mooy ber na ko. Ay mbir yu bari nga jël lenn teg ko benn côté, loolu danga koo azl, teg ko benn côté. Dégg nga, naka noonu bu ñu beree nit ba du bokk ci mbir mi, kooku maazul la. Moo tax Yàlla wax ne innahum ani sam'i la maazuluuna. Gaa yi bañ leen sànnee shuhub ya ba mënatuñoo agsi fi ñuy dégloo pour taataan li ñuy jox njabarkat yi ak gisaanekat yi, Yàlla daf ne ba ma leen dàqee jinne yi, ba ma leen dàq, innahum ani sam'i la maazuluuna, dañ leen a maanaam ber wëlif ñuy dégg, maanaam boolewul leen ci dégg gi daal, léegi mënatul agsi ci ñoom. Naka noonu ci la ay i'tazala ak nangam ak nangam yooyu yëpp di jóge. Moo tax Yàlla loolu bari na, baat bi tamit bari na lum ñëw ci Alxuraan. Wa in lam tu'minu liya fa'taziluuni. Fa'taziluuni mooy na ngeen ma ber, bu leen ànd ak man, bu leen ñëw ci man, ma beru toog nee. Noonu nga koy toppee nag, verbe boo ci génnee rek dafay jëm ci wàll woowu. Dégg nga, jëmmi beru nag ci boppam, xam nga yaa ngi woon ci verbe bi i'tazala, azalahu, in azala, ta'azzala, yooyu yëpp dafay ñëw ci googu wàll. Ta'azala, boo nee ta'azala al qawmu mooy nit ñi dañoo beronte, maanaam ku nekk dafa beru, jàpp nekk sa mbiri bopp. Léegi nag jëmmi verbe boobu ñu wax nag te mooy beru na, ber na ko, loola al uzlatu lañ koy wax. Al uzlatu mooy beru nit ki def ko ngir jaamu Yàlla, nga beru ngir jaamu Yàlla. Kon beru am na lu mu jàkkaarloo, lu mu opposé, te li mu opposé mooy di toog ak nit ñi, maanaam nekk jaxasoo. Beru jaxasoo moo nekk ci kanamam, moom la jàkkaarlool. Buñ nee diw beru na mooy jaxasoowul. Moo tax ñu am ñuñ tuddee woon al mu'tazila, ndax ñoom dañoo beru nit ñi, nit ñi lañu gëm ak lañu nekk ñoom, te ñooy ahlu sunnati wal jamaa, ñoom dañoo génn taxawee nee bokkutuñ ci, ñu tuddee leen mu'tazila. Ci lañuy jëlee nag bi ma'zilin an kaza, diw de bi ma'zilin an kaza, kuntu bi ma'zilin an kaza, mooy loolu bokkuma ca woon, man maa ngi nekkoon ca beneen barab boo xam ne participer woon ci mbir mi. Noonu nga koy toppee di dem nag. Léegi nag kon lan la jublu ci ñun bu ñuy waxtaane ñu ne al uzlatu la ñuy waxtaane, mooy beru gi nga xam ne niti tasawuf yi dañ ko jël def ko seen benn ponk ci ponk yi, te mooy beru ñàkk a jaxasoo ak nit ñi. Waaye beru bi nag waxuñu beru noonu toog di nelaw, beru ngir jublu ci Yàlla, ngir jaamu sa boroom, ñàkk a jaxasoo ak nit ñi ngir ne jaxasoo bi daa am lu muy yàq.
Waaye beru bi itam daa am lu muy defar. Loolu la ñuy tuddee al uzlatu, beru ngir jaamu Yàlla. Loolu nag xalwatoog yooyu yëpp day dugg ci biir. Te ci foofu nag la tasawuf fondé mbir yi. Maanaam boo xoolee jikko ji gën, maanaam jëf ji yonent njëkk a def laata sax ñu koy yónni, mooy beru. Te loolu moo tax nag waaridaat yi, maanaam leeri Yàlla yi mën a wàcc ci moom. Kon képp ku bëgg a yegg ci Yàlla sax faaw nga beru, maanaam mënoo ko ñàkk. Te beru day tax nga comprendre sa bopp, day tax nga comprendre société bi ngay dund. Waaye su fekkee ne toujours yaa ngi jaxasoo ak ñoom, yonent dafa dem xaaru Xiraa, dafa am ay fan di xalaat, di jaamu boromam, di méditer ci li nga xam ne moom la société bi di dund, di nangam di nangam di nangam ba mbiri Yàlla fekk ko fa. Foofu la tasawuf jëlee seeni mbir nag, ne kon léegi mënuñoo ñàkk dugg ci wàllum beru googu. Waaw, loolu mooy maanaa baat bi. Kon mën nañu jàpp ne beru lu am solo la, ndax moom la yonent sallallahu alayhi wasallam sax njëkk a liggéey, loolu la njëkk a def laata yeneen xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne def na ko, waaye beru moom mooy mbiram mu njëkk. Moo tax nit yi tasawuf yi itam ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jël beru def ko seen asaas. Du caagee ne nit ki day jaxasoog nit ñi ba mu neex ko rek daati nekk wali yu nit ñépp war koo jublu si, déedéet. Waaye daa faral beru diir bu yàgga yàgga yàgg, nekk ci mbiri boroomam, nekk ci wàllu Yàlla, ba defaru ba jag, ba dara mënu koo fàbbi, mu ñëw nag jaxasoog mbindeef yi ngir jariñ leen ak yu mel noonu. Ca biir jariñ ga sax du tee day wutal ay boppam ay waxtu ak i heure ak i bis yoo xam ne daf cay beru nit ñi. Du faral di jaxasoo ak nit ñi itam lu bari, doonte mi ngi leen di jariñ. Yooyu lañuy wax ak beru ci boppam. Loolu mooy jiitu, bokk na ci ponki tasawuf yi. Ndax booy xool nit ñi ci boppam ab pakk lañ, maanaam barrage lañ diggante nit ak boroomam. Maanaam en tant que yow nit, mbindeef yi kiiraay lañ yu dox sa diggante ak sa boroom. Léeg-léeg mën nañ la baare ba doo yegg, te ñoo gën a gaaw sax ci baare bi. Mbindeef yi ñoo gën a gaaw ci baare ku bëgg a jëm ci Yàlla, moo xam façon bu manti doon nag. Moo tax ba ñuy wax yiy baare nit ba du yegg ci Yàlla, dañoo calculer ne loolu de ñeenti mbir la. Ba jiitu ci liy baare wala benn ba ca ñoom, noonu la ko al imaamul Ghazali radiyallahu taala anhu defee ca téereem ba mu tuddee Minhaajul Aabidin. Daf ne juróom-ñaari pakk-pakk moo dox ci digganteeg nit ki ak boroomam. Pakk bu nekk tamit dafa am yu ko formé. Dafa am lu mu tuddee nag aqabatul awaiq, maanaam barrage bi nga xam ne mooy ñetteelu barrage bi, juróom-ñaar yi ñetteel bi moom la tuddee aqabatul awaiq, obstacle ba nga xam ne moom mooy yiy baare doomu aadama ba du yegg. Mu ne loola ñeenti mbir la. Benn ba mooy àdduna. Ba jëkk mooy àdduna. Imaam Ghazali jàngale na nag naka la ñuy fexe ba àdduna mi nekkoon barrage nag nga mën koo jéggi. Ñaareelu pakk-pakk bi nag dafa wax ne moom mooy mbindeef yi. Mbindeef nag li tax mu nekk pakk-pakk ci doomu aadama, mu nekk barrage ba nit ki du yegg, ñaari mbir mooy tax. Benn bi moo di ne nit ñi dañuy lay tee jaamu Yàlla, dañu lay tee jaamu Yàlla.
Da ngay gis nit lu mu waroon a def, ay nit rek mooy tax du ko def. Léeg-léeg sax nga bëggoon a jaamu Yàlla, ay nit wax loola wala ñu fàbbi la ba defoo ko. Léeg-léeg nga bëgg a mel nenn itam, nit ña ñoo la yóbbu ci ñi nga ñàkk koo mel. Léeg-léeg nga bëgg a yegg fenn ci sa wàllu Yàlla itam, nit ñi ñooy tax doo fa yegg. Nit ñi nag, képp kuy nit day dugg ci biir, nga xam ne nit ak soxnaam, nit ak doomam, yii yépp ay barrage la. Nit ak waajuram, nit ak nit ne moom, nit ak xaritam, nit ak mbokkam. Kon nit ñi dañuy baare nit ki waliif jaamu boroomam. Léeg-léeg sax ñu tere ko ko, léeg-léeg sax ñu dugal ko ci musiba yoo xam ne bu dul woon nit ñi xëy na du ca tàbbi. Léeg-léeg am koo xam ne daf ku jaaroon ci yoon la, nga gis nit ñi ñoo ko sol ay wax ba mu jaare fa yàqu wala mu jaare fa yàqule. Ku ñuy wax Xaatimal Asam daana wax ne nit ñi de dama sàkku ci ñoom juróomi mbir, waaye juróomi mbir yëpp fekkuma ko fa. Dama sàkku ci ñoom ñu jaamu seen boroom te dëddu àdduna, ñu bañ. Ma ne leen léegi dimbali leen ma man koo def, ñu bañ. Man leen léegi su ma ko defee na ngeen ma ca bàyyi te bég ci man ca yoon wa ma nekk te muy yoonu Yàlla, ñu bañ. Man leen waaw, boo leen ci bégul itam bu leen ma ko tere, kon ñu tere ma ko. Man leen léegi kon bu leen ma yóbbu ci loo xam ne du neex Yàlla, te bu leen ma noonoo itam su fekkee ne ànduma ak yéen ci li nga xam ne moom ngeen bëgg ñu def ko, ñu noonoog man ca la lañ bëgg ma ànd ca te ànduma ca, waaye ñu bëgg ma yóbbu ci loo xam ne daf may jural merum Yàlla, waaye la ma leen santoon pour ñu def ko yépp defuñu ci dara. Nee na nag ba loola amee nag, fa taraktuhum wastaxaltu bi xaasati nafsi, ca laa leen banak beru nekk ci samay mbiri bopp. Moo tax yonent bi salaay sallam waxoon na jamonoy beru am na ci lislaam, mu wone woon ci bit jamonoy beru naka la jamono yu di mel ak waa jamono ja naka la ñuy mel, daat fay digle nag ne loola bu amee ne nit ki beru nag moo gën ci moom, moo gën ci moom. Moo tax yonent salaay sallam nee woon na soo leen gisee nit ñi seeni kóllëre jaxasoo ba kenn sàmmatu ca dara, seen wàllu dëggu itam nekkuñu ca, mu woyof lool ak kóolute akuk dëggu akuk sàmm kóllëre, ñu woyof ca lool, jàppuñ dara muy dara. Ba pare nag ñu ànd ca caay-caay googu nag, ànd ca. Ah, gaa yi ne ko loolu nag bu amee nu ñuy def yaa rasulallahi sallallahu alayhi wasallam? Mu daan ne loola nag bu amee, ilzam baytaka, na nga takkook sa kër, bu ko génn, bul faral di jaxasoo. Wamlik alayka lisaanaka, na nga téye saw làmmiñ ba bu la kenn wax loolu dul noona. Wa xuz ma taarifu, li nga xam te ñu baax ñi nekkoon ca, na nga ca nee rek yow. Wa daa ma tunkiru, lépp loo xam ne xamoo ko, kilifa yi la yar nekkuñu ca woon, lu ca ay nit nekk nekk itam yow na nga sàmmoonteeg la nga nekkoon rek. Wa alayka bi amril xaasati, gaay Yàlla yi lañ nekkoon na nga ko yittewoo. Wa da anka amral amma, luñ naan ñépp a ca nekk moom lu ci bëri xamal ne du dëgg. Loolu yonent salaay sallam wax na ko. Wax na itam moom yonent saa sallam lu mu tuddee ayyaamul harji. Ñu ne ko ayyaamul harji mooy lan? Mu ne xiina laa yamanu rajulu jalisahu, jamono ji nga xam ne nit ka mu toogal sax wóoluwu ko. Te loolu mooy jamono ji ñu toll fi mu toll nii. Ku nekk boo gisee sax kuy wax ci télé bi danga naan day wax rek, gëmu ci dara.
Boo gisee politicien buy wax nga ne gëmu ci dara, waaraatekat buy wax nga ne gëmu ci dara, léeg-léeg sax imaam génn naan man ku baax ku kii laa, man soxla ma, nga naan du dëgg. Maanaam nit wóoluwul kenn, ku mu gis nga nekk ci dara day jàpp ne da ngay tricher, te loolu mooy li xew. Booba nag beru jot na. Dégg nga, waxoon nañ ci mat ci ay xadiis ne jamono dana ñëw, jamono joo xam ne waxkat yi dañuy bari lool waaye ñi xam néew. Waaw, ñiy laaj bari, ñiy joxe néew, maanaam ñiy sàkku ndimbal bari lool te néew ñooy joxe. Jamono joo xam ne bakkan moo fa jiite xam-xam, maanaam bakkan mooy jàpp xam-xam ngalaab ko di ko diiri di dem. Dégg nga, ñu jël diine nag di ko jaay. Ñu ne loola kañ la? Yonent ne nag loola mooy suñu demee ba rey julli ci boppam, ñu rey ko. Julli daa am ñennet ñu koy def, sàmmonte ko di ko defee, di ko def ci waxtoom ak yu mel noonu. Ñooñu ñi ngi taxawal julli, waaye ci biir ñiy taxawal julli sax ña nga xam ne ñoo cay teewlu julli ca di julli correctement te ne ko Yàlla bëgg ca teeylu gaag ca laab gaag ca nangam ak fonk comme muy seen lépp, ñooñu tamit bëriwuñ. Day dem ba julli ci boppam moo dee. Ñuy nangu ak ger, nga xam ne foo dem rek bu la policier jàppee da ngay joxe dara, da ngay ger. Boo demoon doo lijjanti dara ci mairie beeg fu nekk da ngay ger. Léeg-léeg itam sax ngay ger ay imaam, léeg-léeg ñu leen di jox ay addiya yoo xam ne day tax dootuñ waxati dara, ñu ngi leen di jéem a ger, ñoom itam ñuy nangu ku leen di ger. Ñu jël diine ji nag di ko jaayee lu yomb ci àdduna. Saanaka boo ma joxee 50 000 ma defal la conférence ci wàllu jigéen, wax la jigéen moo raw ci gaay, yéeg fii yéeg fii, yëkkati ko ba ci kaw, dégg nga, ba jigéen ñëpp kontaan, ñu fay la sab xaalis nga daati dem sa yoon. Dégg nga, mu ne boobu nag wut wallu jot na. Jaxasoog nit ñi ci jamono jooju nag, loolu mooy musiba bi gën a rëy. Ñu ne nag xadis yooyu ak yeneeni xadis yépp mi ngi ñëw di la xamal lan mooy jamonoy beru, te yow saa su nekk yaa ngi koy teg sa bët. Kon nag yaay xoolal sa bopp, yaay xoolal sa bopp. Gaa yi sax daanañ wax ne al imaamul Ghazali wax na lu mel noonu, ne jamono ju jëkk ja beru dafa daganoon, ci sama jamono ji nag beru dafa war. Waaw, beru dafa war. Mu roote loolu ci Sufyaan Thawri, mu wax ne gaa yi yonente ba sallallahu alayhi wasallam daanañ muslu ci jamono yi yonente doon dund rek, ñu ne Yàlla bum ñu fa fekk. Te kat ñoom amoon nañ xam-xam bu rëy boo xam ne xëy na bu leen fekkoon duñu gaañu. Sufyaan nag kon naka mook ñun sunu xam-xam bariwul, sunu muñ néew na, liñ mën a tenir, ñañ ci nar a àndal ci yiw ñoom itam bariwuñ, àdduna bi jaxasoo na, nit ñi yàqu. Léegi naka mook ñun nag, te ñun ñu fekk jamono jooju, te jamono ji kat ña yonent yaroon ñu mat sëkk, dañ doon wax ne Yàlla bu ñu fi jamono jooju fekk, Yàlla bu ñu fi jamono jooju fekk. Sufyaan ne nag kon loolu bu amee fa alayka bil amril awwal, na nga dellu ca mbir mu njëkk ma. Te mbir mu njëkk ma comme niñ ko waxee woon sànq mooy wéet te moytu nit ñi, daw leen loo mën. Ca la boroom xam-xam ba doon way ne hada zamaanu alladi kunna nuxaadiruhu fi qawli kaabin wa fi qawli ibni mascuudi dahrun bihi alxaqu mardudun bi ajmaihi walzulmu walbaghyu fiihi gayru mardudi in daama hada walam taxdus lahu giyarun lam yubka maytun walam yufrax bi mawludi. Mu ne jamono jii nag mooy jamono ji nga xam ne moom lañ daan moytu ca xadis ya nga xam ne moo rotoon jële ci yonent bi salaay salaam, mooy jamono joo xam ne dañuy gannaawal dëgg, kenn du ko soutenir. Te loolu mooy jamono jiñ toll, ak tooñ akuk caay-caay, loolu rek la nit ñi Nekke loolu lañ jàpp ne mooy dëgg itam. Loolu nag bu dakkut doosul jee jooy ku dee, ku juddu itam kenn du ci bég. Mooy jamono ji nga xam ne moom la ñuy dund. Ñun dañoo àgg nag ci jamono ji gën a garaaw ci weesu woon yépp, jamono joo xam ne niti diine yépp ñoo war a daw làqu kon, ndax niti diine yépp ñi ngi leen di xëcc ci jële leen ci diine, dugal leen ci àdduna. Maam nit koo fi gis ñu ngi koy jéem a jëlee ca diine ja di ko bëgg a implanté ci biir àdduna ji ñuy dund. Léeg-léeg sax ñu jël sëriñ si bëgg leen a dugal ci politique bi, bëgg leen a dugal ci caaxaan yi, bëgg leen a dugal ci lu ne, moo xam ñu leen koy waxloo wala ñu leen koy defloo, wala ay nit di ko def ci seenu tur, wala ay nit di ko def ci seenu tur. Mag ñi nag daanañ wax ci jamono ju yàgg di wax ne sëriñ li tax amatul mooy nit ñi wuuteetuñ sëriñ bi pour seen wàllu Yàlla. Dañuy dem di wax ak moom loo xam ne ay mbiri diineeg, waxal ma ci président beeg, ñi ngi may bëgg a tooñ wàllu maag, dégg nga, dañ may bëgg a tëjëg, sama dossier bi lañ bëgg a kiiw ak yu mel noonu. Loolu la nit di wuteete ci sëriñ léegi. Cheikh Ahmad Tidiane nag radiyallahu taala anhu dafa wax ci jawaahir ne nit Yàlla yi loolu moo tax làqu gi ngay gis nga xam nit Yàlla du feeñ, day daw nit ñi, loolu moo ko waral. Mooy day xam ne jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne moom dafa bëgg kum àndal ci wàllu Yàlla, waaye nit ñi ñoom jëmuñu ci Yàlla. Boo génnee nag jëm ci Yàlla danañ ànd ak yow nag, waaye bu ñuy ànd ak yow barke bi nekk ci yow la ñuy bëgg a fayee seeni soxlay àdduna. Xam ne ne diw daal àgg na ci wilaaya goo xam ne daal moom lu mu ñaan Yàlla def ko, ñu jéem a ànd ak yow léeg-léeg mbiri bakkan yi ñuy am ak soxla yi ñuy am ndànk-ndànk ñu la cay sollicité. Man de daangam damay am daangam daal kër gu ma bëgg a tabax daal affaire bi te daal sirru boo xam ne daal bu ma ko kiiwee rek di wut loo werd foofu kese. Mais dem ci Yàlla taxulaa jóg, taxul nga ànd ak sëriñ bi itam. Jamono jii nag bàyyi nañ sax di laaj sëriñ secret bu ñuy werd pour am xaalis wala am dara wala am mbiri àdduna, waaye dañ koy lijjantiloo ay dossier ci boppam. Waaw, ku am sa mbir boo xam ne bëgg nga ko lijjanti ci réew mi mu të rek, ab sëriñ ngay seeti. Boobaa sëriñ si dañuy mujj a bokk ci système, maanaam dañuy mujj a bokk ci ñi nga xam ne ci àdduna lañ dugg léegi lañ bokk. Te loolu mooy li xew ci jamono, te jamono ju jiitu ja loolu moom boo gisee nit ñi daan daw, du ñu jaxasoog nitu àdduna, du ñu jaxasoog ku nekk ci àdduna, du ñu jaxasoog buur, du ñu jaxasoog nangam. Yooyu yëpp li ko waraloon mooy uzla gii la ñu taxaw, maanaam dañu jàpp ne nit daf lay baare. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini, loolu moom moo ko waral. Moo di ne te loolu traduction bu yàgg la, du caageen suñu jamono jii rek lañuy wax ne sëñ diw bëggul woon a jaxasoo nangam nangam. Loolu dafa yàgg ci tasawuf, foo leen fekk rek du ñu jaxasoo ak nguur, te nguur kenn la ci nit ñi. Waaye itam dañuy moytu nit ñu baree baree bari, dañuy beru di nekk ci seen bopp, ndax boo beroo rek mucc nga. Waaye boo jaxasoo ak nit ñi mën naa am tagg buñ la tagg ci sa kanam sax nga gis ci sa bopp, yëkkati ci say mbagg, mën na laa yàqal lu baree baree bare ci sa wàllu Yàlla. Waxuma laak nag su fekkee ne tagg loolu mooy su fekkee ne tagg wi dëgg la. Su fekkee ne du dëgg nag mooy danga seede ay caaxaan, shahadatu zuur moom lañ lay bindal. Moo tax jaxasoog nit ñi, nit yi tasawuf yi dañ ko mos a bañ, dañ ko mos a santaane nañ koy néewal. Sëriñ boo wax rek dana la wax ne aqlil min maarifati naasi mastataata. Waaw, loo mën a wax, loo mën ci néewal sa xame ak nit ñi. Waaye koo xam ne fu mu toll bëgg ñëpp xam ko, bëgg ñëpp di ko dégg, bëgg ñëpp di ko waxtaane, kooku du jóg ci nit ñi. Waaw, mooy sunu jamono ji daanaka ñun ñëpp yàqu nañ rek, ñun Yàlla jàppalewul.
Moo tax waykat ba wax ne wa ma ziltu muzlaaxal mashibu bi mafraqi ufattishu an hada alwara wa ukashifu fama in araftu nnaasa illa zamamtuhum jazallahu xayran kulla man lastu arifu wa ma liya dambun astaxiqu bihi aljafa siwa annani ahbabtu man laysa yunsifu. Jamono ji mooy jamono ji nga xam ne moom lañu toll. Moo tax da ngay dégg sax kon la Alaaji Malik nee na hada zamanu zamanul buyuuti walu zamaatu zamanu sukuuti wa luzumul buyut. Loolu nag waxu Sufyaanu Thawri la, jamonoom la doon wax. Ñun jamono ji moom dépassé na yooyu yëpp, gën naa garaaw tey. Jamonoy noppi la, jamono ji jamonoy tekk la ak noppi ak taqoo sa kër bañ koo génn. War rida bil quuti ila an tamut, ak loo am rek mu doy la ba bagay faatu, nekk ci sa mbir rek te wàññi jaxasoo ak nit ñi. Kooku képp koo xam amoo programme boobu, sa àdduna dana xajam, sa àdduna dana xajam. Moo tax jamono lu mu yàqu-yàqu, nit ki bu mënta totalement mu daati beru wàññi lool mbir mi, waaye bu ko mënta wàññi itam na ko amal programme, jaxasoog nit ñi benn diir, waaye itam di làq lu ëpp loolu. Waaw, loolu moo indi xalwa, moo indi ku nekk ñu nga xëy sax ñun la sëñ bi tijjeegul, moo di ne jaxasoo bi waxtu yooyu lay gën a wàññi. Waaw, maanaam day dem ba nàngam mu nekk ci boppam, su ko defee doora ibbi. Waxoon nag maanaam sëriñ soo xam ne daanaka nelaw la ñuy liggéeyee, ñu ne sëñ bi jógagul, fekk moom deful dara ci biir lu dul ay nelaw. Daawuda Taa'i moo doon wax ne wooral ci àdduna nga def ne sa dog mooy àllaaxira. Xam nga loolu nit yi tasawuf yi dañoo yéeme, maanaam àdduna ngay woor ak lépp li nekk ci biiram, te nga def ne àdduna àllaaxira ngay doge yow. Àllaaxira mooy sag ndog, mooy tàndarma ji nga war a doge. Mooy yow kon ba nga nekkee ci suba du faale woo suba gi yépp, yow yaa ngi ca ngoon, te ngoon mooy àllaaxira. Na nga fexee daw nit ñi nag ni ngay dawee gaynde, loolu garaaw na. Wali wu ñu wax Abu Ubayda tamit wax na loolu, nee na mosumaa gis ku am xel lu dul ba mu waxee man ba noppi, ba mu waxee man ba noppi dénk na ma ne ma boo mënee fexe ba deesu la xam daal, say boo nga def ko. Waaw, mooy wane ne yow Yàlla ñor na la. Bokk na ci liy tax tamit nit war a beru mooy nit ñi li nga jotoon a am ci jaamu Yàlla dañ la koy yàqal. Nan la ko yàqale? Yow nit boo gisee kuñ ne la diw day ngistal, nit a tax. Ngistal mëneesu koo def ci sa biir néeg, mënu ko def. Ngistal buy am rek nit ay taxaw, nit ki door a yàq jaamu yàllaam ji. Te ngistal lu rëy rëy la. Ngistal googu lan moo ko mën a former? Mooy nit nekk fi rek, bu fi nit nekkul moom. Moo tax boroom xam-xam yi, nit yi tasawuf yi dañ daan wàññi lu bari, dañ daan wàññi jaxasoog nit ñi, dañ daan wàññi sax di jóg di ziyaare nit, lu dul loo xam ne boo ci demee da ngay dolleeku rëy. Moo tax doo dégg lu bari ñu ne sëñ diw ba mu doon mu dem marché ba, mu dem ca xumb xumb ba, mu dem ca nàngam, mu dem ca nàngam. Da ngay am ba mu seetee sëñ diw rek, ba mu demee sëñ diw wala ba sëñ diw ñëwee ci moom, doo toog ak moom tamit ngeen di wax ci wàllu àdduna ak yu mel noonu. Yooyu yëpp mooy beru yi mënta ñàkk, moom na rafet. Kon su demee ba bu ñu jaxasoowee, maanaam lu rëy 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 day xew, ay caaxaan day am, su boobaa nag tëju mooy farata bi. Léegi nag suñ ñëwee ci beru, wax nañ ne beru lu am solo la, ndax nit ñi barrage leen diggante nit ak boroomam. Kon loolu leer na nañ. Li des kay mooy kan moo war a beru ak ku war a jaxasoog nit ñi, ndax ñippit mënuñoo maase ci jaxasoo ci dem beru ji. Su fekkee ne ñi baax ñépp beru nañ, kenn mënu leen a gis, ñi bon duñu defaru. Kon dafa am ay ñoo xam ne dañoo war a beru, Am ñoo xam ne nag beru farata la ci ñoom, am ñoo xam ne beru dañ koo sopp ci ñoom, am ñoo xam ne nag waruñoo beru ñoom, ndax fa ñu toll lay tax. Nit ñi nag boroom xam-xam dañuy wax ne ñaari nit lañu rek, koo xam ne nit ñi ci boppam soxlaa luñ ko dara, du xam-xam buñ soxla ci moom, waaye itam du ay xereñe yoo xam ne dafa am ci moom loo xam ne daal bu ko génnewee wax ko nit ñi wala mu jàngal leen ko, wala xam-xam bu bari dëxëñu ci moom jàngal leen ko day jariñ nit ñi. Loolu amut nit koo xam ne loolu amu ko moom, maanaam amul lu muy apporter nit ñi ba tax mu war a jaxasoo ak ñoom. Tey ab jullit kooku nag la war ca moom, la gën ci moom, moom mooy muy daw nit ñi ak di beru, de bañ a jaxasoo ak ñoom lu dul àjjuma yi nga xam ne julli àjjuma yeeg julli jumaak iid ak ajak jotaay bu rëy buy jàngale wàllu xam-xam ak soxla gum soxlaa wàllum dund, maanaam dem marché ak ñëwat yu mel noonu. Lu dul loolu daal na làq boppam di defaru, ndax moom nit ñi soxlawuñ ko. Moo tax Ibnu Ataillahi Sakandari ci xikamam dafa ne taalibe bi bu tëbee rek, ñun loolu moo ñu sànk ñun ñëpp, bu tëbee rek na suul boppam, dina mas a jebbi ëllëg. Waaw, mu ne maanaam ak dugub wala benn meññeent boo ko sànni woon ci kaw suuf si nii rek du sax de, faaw mu dugg ci biir. Nit itam buy jóg ci yoonu tasawuf day sóobu dugg ci biir. Boo xoolee kilifa yi nga fi xam yépp xamoo leen woon, kenn xamu leen woon ca seenu ndaw, tëbuñu woon rek nekk ci kaw mbir yi di flotter, waaye dañoo dugg ci biir nekk ci seen mbir. Am bis boo xam ne ca lañuy jebbi nag nit ñi mën leen a jariñoo wala ñu jariñ nit ñi. Léegi nag kooku ñu waxoon léegi moom dafa war di làqatu. Ñaareelu nit ki nag mooy nit koo xam ne moom royuwaay la ci xam-xam, nit ñi soxla ko ci seen diine ngir mu leeral leen dëgg ak jële fi ay biddaa ak i caaxaan ak woote ci lu baax, ci di ko jëf ak di ko wax ak yu mel noonu. Nit kooku nag mënul maanaam daw nit ñi totalement, faaw mu samp boppam ci digg nit ñi nag ngir won leen yoonu Yàlla ak di leen ca dimbali ak di xeexal diine Yàlla ji ak di leeral àtte Yàlla yi. Ndax yonent salaay salaam moo wax ne ida zaharat al bidau wa sakata al aalimu fa alayhi laanatullah. Maanaam su fekkee ne ay bidaa tasaaroo na ci ab dëkk, boroom xam-xam nekk fa ne cell dem di làqatu jeeg nekk ci kurusam, Yàlla rëbb na boobu xam-xam ak boroom. Kon kooku nag daganul ci moom muy beru, daganul ci moom muy beru. Moo tax benn waliyu dafa bëggoon a beru nit ñi, waaye nag mu dem ci benn montagne dëkk fa. Am lu ko woo nag ca jamono jam fa nekk, waaye dafa nekk waliyu ba noppi bari xam-xam. Mu ne ko yow diw, bu fekkee ne Yàlla daf laa samp nga dem ba nekk xujjatullahi ala xalqihi, nga dem ba nekk layub Yàlla ci jaam ñi, war a gindi jaam ñi, xamal leen, Yàlla dem ba teg la loolu, nga daw jaam ñi nag yow. Loolu la ko xaatif bi wax. Yow diw sàngam, Yàlla dalaa def nga nekk xujja ci jaamam yi, ana lan moo tax yow nga daw jaam ñi? Kon ca la daati delluwaat nekkaat ci biir nit ñi di jàngale xam-xam ak di ko di gindi doomi aadama yi. Nit ku mel nii nag moom Warut a daw nit ñi. Waaye nag comme du daw nit ñi nag, war na wutal boppam ay waxtu yoo xam ne daf ciy wéet, war na bari lu muy wéet ci biir jaxasoo bi, mu am ci ay waxtu yoo xam ne daf koy wéet. Ànd ci jaxasoo bi nag dafa cay ànd ak muñ gu gudd gudd, nga xam ne du gaañ kenn. Am na fu muy nekk ci wilaaya, su fekkee ne lu ko dar rek mu mer ko teg kooka, dana bari ay jaam yu mu sàbbi, yu mu yàq. Faaw mu am lewet gu rëy rëy rëy, faaw mu am ak ñeewant ci doomu aadama yi. Loolu nag moom mooy ak beru. Kon ñun doomu aadama yépp ñoo xam ne ñoo war a xam ne yaa war a natt sa bopp, yow ku war a beru nga wala déet, yow ku war a jaxasoog nit ñi nga wala déet. Même su fekkee nit ñi dañ laa soxla, soxla bu mënta ñàkk, boo xam ne yow yaa war a defar diine ji, yaa war a taxaw nangam ak nangam, yow la Yàlla samp, te loola nag responsabilité la, da nga ko war a doxal, waroo daw nit ñi. Waaye boo demee bay jaxasoog ñoom itam na nga baril looy kii. Dégg nga, moo tax léeg-léeg ngay seeti benn kilifa, ñun la kilifa gi daal fii ba weer sàngam mënee su koo gis. Loolu day am ci kilifa yi, ci kilifa yépp day am ci ñoom jamono yu yàgg yoo xam ne duñu recevoir kenn, dañuy nekk ci seen mbiri bopp, dañuy nekk ci seen wàllu Yàlla. Ndax su fekkee ne kilifa gi moom recevoir rek lay def, matin, midi, soir, xëy di recevoir, xëy di recevoir rek, léegi kañ lay jublu ci wàllu boromam? Moo tax am na bis ñu amoon programme mu ziyaare sëñ Muntaxa, ñu ne ñu sëñ bi de maanaam 2 weer yi du ci recevoir, maanaam fi mu toll nii dañuy xaar ba 2 weer jël na pause daal, ñu door a tàmbaliwaat, nit ñi di fa ñëw ak muy recevoir rek. Lu dul loolu moom kenn du ko mën a gis, kenn du ko mën a nangam. Loolu mooy su dee jaxasoo comme mënta ñàkk, faaw ñu am beneen programme boo xam ne ci la ñuy dawee ndànk-ndànk ci jaxasoo bi. Ndax jaxasoo moom mënul jariñ nit ki jëm ci wàllu Yàlla, lu dul ne ay lor daal moo ci xaw a ëpp. Waaw, ay lor moo ci xaw a ëpp. Yonent nag salaay salaam digle woon na ñu ànd ak mbooloo mi ak di jaxasoog ñoom ak yu mel noonu, dégg nga. Waaye loola itam teewul yonent waxoon na yi ñu jiitaloon mooy ilzam baytaka ak yu mel noonu. Kon dee leen nekk ak mbooloo mi yonent waxoon, nuñ koy déggee te fekk ne waxoon na ne toogal sa kër, mooy kon booy jaxasoo nit ñi itam nañu jaxasoo ci dëgg, nañu jaxasoo ci lu mënta ñàkk, waaye du ñu jaxasoo ci caaxaan, du ñu jaxasoo ci loo xam ne dafay indi merum Yàlla. Waaw, nit itam su fekkee ngëmam dëgërul torop torop, warul beru, warul maanaam bu beroo mën na faa jaare sànku, waaye nay jaxasoog nit ñi ngir ña ko tane di ko mën a dimbali ci jamonoy fitna. Waaye koo xam ne xam-xamam mat na, kooku beru mënul yàq ci moom dara, lu dul ne da koy gën a yokk ci wàllu Yàlla am. Kon mbokk yi, loolu ci gàttal mooy lu jëm ci wàllu beru nga xam ne mënuñu koo ñàkk. Ku nekk ci ñun, ci man ak yow mi déglu, na ko wutal programme, am ci sa waxtu, ci sa 24 heures loo xam ne daal kenn du la ci gis, danga ko jublu ci Yàlla, nekk ci sa ruq, doo connecté wu. Ndax boo connecté wu rek yaa ngi ci biir àdduna bi, ci internet yeeg, ci WhatsApp yeeg, ci nangam. Am waxtu woo xam ne waxtu Yàlla la, nga am tuuti sax ci beru, waaye mënoo koo ñàkk total, nga xam ne 24 heures sur 24 yow yaa ngi ci nit ñi. Waaw, yow yaa ngi ci nit ñi, amul ruq boo toog yàgg Yàlla rek. Loolu nag ku aw ci yoonu tasawuf, loolu nag war nga koo seetaat. Su ko defee foofu la ñuy taxawandi, ndax lépp ci waxtaan wi mënee su ko sotti. Waaye itam ndax tasawuf moom beru day lu rëy ci biir, Ndax moo indi ribaat yi ngay dégg ak rubut yi ngay dégg ak zawaaya yi. Loolu la ber doomu aadama yépp ci benn barab, ñu déconnecté wu ci àdduna bi tuuti, waaw, ak yu mel noonu, ak wirdi yi ñu lay jox ak lañ la cay sant ak na nga koy doxaleek sa waqafi Alxuraan yi, jaxasoo gi ngay jaxasoo ak nit ñi nga wàññi ko, nekk ci sa wàllu bopp. Ndax nit ñi moom benn ñu jay la ba nga yàqu te fekk ne amoon na loo yor, wala nga ñàkkoon a yor dara ñu gëm loo ne daa am loo yor. Bu ci nekk rek daf lay kii, wala nga nekkoon aw ci yoon wu baax ñu ñëw tegg la ca teg la ca weneen yoon. Kon beru munta ñàkk ci doomu aadama bi, waaw, munta ñàkk ci doomu aadama bi. Bu munta beru lépp it, na beru lenn ci waxtoom loo xam ne daal lii moom ci uzla, ci buntu bu uzla la koy dugal. Waaw, nga xam ne kooka kenn mënu koo gis ci waxtu yooyu. Xam naa ay kilifa yu bare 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 yoo xam ne sax am waxtu yu bari kenn mënu leen a gis, moom tuuti lañ leen di mën a gis. Misaalum sëñ Maodo Touré radiyallahu taala anhu, maanaam munta jaxasoog nitu àdduna. Boo ko bëggee présenté nit sax dafay laaj ba xam bokkul ci wàllu àdduna am déet. Nga xam ne jaxasoog leneen lu bokkul ci wàllu Yàlla daf lay génnee ci beru gi, waaye féeg yaa ngi nekk ak ñoo xam ne ci wàllu Yàlla dara du la ca baare ci ñoom, te nekkuñ taalibe yuy jëy nit yëkkati la foo yëggut ak yu mel noonu, nekk ñoo xam ne ci xam-xam rek lañu nekk, te ca la ñuy waxtaan, ca la ñuy gindiku, ca nga leen mën a dimbali. Ah, ñooñu jar nañu jaxasoon. Waaye lu dul loolu rek daanaka jaxasoog ñoom fitna lay jur. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi ngi taxawoon foofu, xam naa lépp lu réerul ci wax, lu leerul ci waxtaan yi, boroom xam-xam yi ñi ngi ci groupe bi te mën nañ cee yokk lu baree baree bari loo xam ne junj ñu ko insha allahu. Kon ñi taxawandi foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.